Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax fii ci inforewmi.com. Cheikh nag tey dama gàddu waxukaay gi nag daal di ñëw fi nga xam ne moo di Maristes, ma daal di seet si waa Ndelis Traiteur, ndaxte nag nee naa lépp lu ñu togg dëgg la, dañuy xëy di togg suba ba ngoon jot te dara du ci des. Cheikh nag du ma ci sori, dama koy jox moom mu nuyoo ñu daal di xucc suñu waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu Ndella.
Salaamaaleykum Mirma, salaamaaleykum waa Infos Rewmi, salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di fay bu baax a baax di leen jaajëfal.
Aca Ndella, tey su ma la doon laaj ne la kan mooy Ndelis Traiteur, lan nga may tontu?
Mirma, laaj nga ma question bu ma neex parce que Ndelis Traiteur groupe la boo xam ni que dañuy yëngu ci togg bu baax, bu sain, bu équilibré, di gérer lépp luy événement, lépp luy ngénte, lépp luy lekk bu baax équilibré.
Tey Ndella, idée générale bi nga xam ne moom la waa Ndelis Traiteur di doxe, kan moo ko créé ak idée bi ci kan la jógee?
Waaw, Ndelis mën naa ne Mirma foo la woon, ah au départ foo la woon, passion wu xale bu amoon 5 ans la doon topp ci ay tànk maamam. Bu demee marché mu ànd ak moom dem marché, bu ñëwee togg mu jël ci ndugg bi toggaale ci. Donc idée bi foofu la jógee. Donc idée bi xaw na sax yàq jàng ki ko créé, parce que da ko mës a bëgg di ko def. Bu toggee mu neex na ngi ne ko waa lii moom da nga ko jàng wala da nga ko bëgg nii rek. Mu doon loo xam ne nag jànguñu ko, parce que man dañuy wax famille bu mun togg, famille bu ko togg ci laa jóge. Togg nag nekk sama deret, bokk sama vie, bokk ci loo xam ne que ci man la daal. Togg égal Ndelis.
Foofa daal di toj. Tey nag seen ay activités yi nga xam ne moom ngeen di doxe biir Ndelis Traiteur, naka lay demee activités yi?
Waaw, Ndelis moom day yëngu ci lépp luy événement, lépp luy ngénte, lépp luy traiteur, lépp luy bégal doomu aadama, lépp loo xam ne daal dafa équilibré, dafa sain, plat yu baax yu sell yoo xam ne nit bu ko lekkee automatiquement da koy digérer, bu ko lekkee bu ko tiimee rek dafay am envie lekk ko, bu ko xoolee rek day kontaan.
Su ma sobul ma laaj la ne la yan plat ngeen di créé, ndax dama ñëw fekk fi li nga xam ne moom moo di ceebu payla, daal fi fekk ñoom neem ak ñoom fataaye. Fii rek ngeen yam wala dafa am yeneen plat yoo xam ne da ngeen koy defar?
Ah Mirma, plat yi moom su ma koy lim daal nañ fi jóge. Donc Ndelis dañuy def plat européen, di def plat africain, di def lépp luy xeetu plat bu baax baax, plateau sucré, plateau salé, mooy li ngeen fi gis nii tey. Ah lépp loo xam daal li ma la wax sell na, neex na, baax, Ndelis da koy def.
Li nga xamante ne nii nag ci laay daal di dugg ak yow, ndaxte nag damaa xam ne xëy na ca waañ ba ba ngoon jot nga daal di yàq, daal di jox ñi nga xam ne ñoom say client, livraison bi nan lay demee?
Waaw, mooy li ma la wax, ñun dañuy xëy di togg suba ba ngoon, duñ ko sax yéeg ndax dañ ko bëgg, dafa bokk suñu vie. C'est-à-dire que togg ñun on est, c'est-à-dire groupe Ndelis dafa bëgg togg, nopp togg, ànd ak togg, di dund ak togg. Donc clients yi tamit kontaan ci ñun ba dee, parce que képp ku ci commandé 24 heures avant dinañ la livrer ci anam bi nga ko bëggee. Am nañ service de livraison yu xarañ xarañ, ay jeunes yu yor seen ay scooter di ñu livrer un partout dans Dakar. Donc des clients yoo xam ne qui sont assez compréhensifs, assez satisfaits.
Aca Ndelis fan la nekk fii ci Maristes?
Ndelis mi ngi nekk biir Maristes 2, en face mosquée, grande mosquée bi, juste après Auchan.
Dafa am nag sama question boo xam ne dama koo denc ba ci fin bi ma daat la koy laaj. Dama lay laaj ni la ndax li nga xamante ne ni moom moo di togg gi, nee nga ma jàngoo ko, mais lan moo tax nga jël ko bëgg ko ci sa biir xol, passion la wala lan la?
Waaw, man dama am sama métier d'abord, parce que maa ngi xëy di dem liggéeyi. Bokkul na li nga xam dama ko bëgg depuis ma nekk xale. Li ma lay wax, man 5 ans laa commencé togg. Je me rappelle dama daan jël ay banc di ko tegal, di ajji ay xorom, di ajji ay yu kenn xamul, di créer samay plat. Su ma toggee mu neex, ñu ma ci encouragé nag, ma dem ba bëgg ko. Je me rappelle bi ma njëkkee togg, dañ ne est-ce que maa ko togg, ma jël samay affaire organisé, defar ba mu neex, teg ci xale bu am 5 ans. Ci laa xam ne lii dafa bokk ci man daal, dafa bokk ba tey nag Yàlla dogal ko. Ma ne mais comme que bëgg naa ko, lépp lu xew dans ma famille on me dit waaye yow doo def lii, doo leen def lii. Ma ne pourquoi pas ñu créer traiteur donc Ndelis.
Ndelis.
Donc foofu la jógee, passion la, du métier, mais aujourd'hui on aligne les deux.
Ok, léegi nag kenn ku ne xam na ne togg dafa metti te Sénégal dañoo xaw a naqari ba deret, ñu baal ma, sa diggante ak client yi ak livré bi naka lay demee, client yi surtout?
Waaw, mooy li ma la wax rek, man je respecte mes clients, parce que ki bàyyi fépp ñëw si yow, danga ko war a defal ak li mu bëgg. Li mu bëgg nag mooy commander, nga jox ko heure. J'avoue qu'on a des clients assez exigeants, mais comme on dit, le client est toujours roi. Client bi lu mu bëgg lañ ko, client bu ñu nee midi dañuy sacrifier wu, bàyyi suñu nelaw, bàyyi suñu lépp, Midi boobu añam fekk ko ak biir këram. On veut que le client se sente chez lui, le client se sent roi. Donc ñun ci loolu la ñuy dox.
Kenn ku nekk xam na ne jël togg teg ko di créer, di ci def ay ñoom lan ñoom ñii kaani xeeñ, yaa ma gën a xam togguy saf-safal yi. Kenn ku nekk xam na ni dafa metti. Yow chaque jour, maanaam tey su ma la doon laaj ñaata plat ngay togg, ndax day jeex wala?
Waaw, man dinaa togg. Mais ma question boobu nag xaw na délicat. Waaw, ñun dañuy def deux à trois plats par jour. Surtout bon, c'est plus les week-ends dañuy gën a togg parce qu'on a plus de demandes. Donc client fépp la ñuy livrer, dañuy obligé sax benn instant dañu naan stock épuisé, maanaam livraison amatul, parce que client quantité bi dañuy sóor ak demande bi day bëri tellement que macha Allah ñu obligé daa koy arrêté. Mooy li ma la wax, mais ñun bu ñu togg duñ sant ñu ngi togg, amoon lañu sentir ak passion. Donc ak du lu metti, bon, nekk loo xam dafa metti.
Dafa metti.
Au contraire, dafa neex de si ñun. Donc loolu la daal.
Léegi nag tey su ma la doon wax sa mot de la fin, ah nga daat may jox sa numéro téléphone, daat may jox sa, daat koy jox nag ñi nga xam ni ñoo lay seetaan, nga wax leen kan mooy Ndelis Traiteur. Ba nga leen ko waxee ba pare, nga wax leen fi ñu lay fekk ak appel yi.
Waaw, Ndelis Traiteur mooy li ma leen wax, mi ngi biir Hann Maristes après Auchan bi. Képp ko bëgg lu baax, képp ko bëgg lu neex, des plats digestes, équilibrés et sains, da ngay woote ci 77 369 50 50. Baa nga dem suñu page Facebook Ndelis Traiteur Facebook, am nañu Instagram, am nañu page web, tout ça Ndelis Traiteur am na ko. Donc le mot de la fin, di leen jaajëfal, di leen gërëm, di gërëm waa Sénégal Ndiaye yëpp, di gërëm surtout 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 à nos clients qui nous ont fait confiance. Encore une fois, merci à l'équipe Ndelis.
Tey nag damaa ñëw nag daal di yendoog yow, yaa ma gën a xam, mu ñëw fekk la ci biir waañ bi ngay def yu baax yi nga xam ne moom nga tàmm di ko jox say client. Plat bi ma taajal tey laa bëgg nga xaw ma cee may tuuti rek, sàccu ma nag, damay kii, dama bëgg nga expliquer ma rek ma xam, dégg nga, damay bañ nga yaakaar damay sàcc sa plat yi.
Yow sama sœur nga, dama la koy may ak recette bi. Donc bi ñu koy wax plat paella royal, waaye man dama koy wax paella sénégalais, parce que ku xam paella xam ne paella bi Sénégal di togg ak bi ñuy lekk ci bitim réew bokkul ak bi. Donc plat bi tey ñu ngi ko togg rek comme ni ñu koy toggee, def suñu ay bagages, ay ñoom gambas, ñoom crevette, ñoom seen lépp loo xam ne daal fruits de mer dañu frais, togg bu ànd ak amour ak passion, bu équilibré. Moom lañu jox tey gars yi, ku ko lekk mën ko digérer. Donc togg bu neex daal lañ moom lañ togg tey. Quant à nos plateaux nag, pareil li ma la wax, ñun togg ñun duñ ko yëg, parce que l'équipe Ndelis est amoureuse de la cuisine. Dañuy togg di créer muy neex, ñu yaakaar ne heure bi sax ak demul. Donc loolu daal mooy Ndelis.
Ba pare dama lay sàcc laaj sànq fii bi may wax ak yow, dafa am benn affaire boo xam ne dañ ko doon jël, nga ne ma non, bu ko jël. Loolu secret, sa touche personnelle la boo xam ne danga koo indi nga bëgg ko nëbb nit ñi.
Waaw, togg bu ne daa am secret. Comme que man togg maam lay togg, maam moo ma yar, kon toggam dong laa mën, te maam bi doon togg am ay secret. Donc loolu moo tax man la bii bu ko jël ko day feeñ ci àddina. Ku ne am nga say salañ salañ, donc man sama salañ salañ man maa ko moom nag ak sama équipe.
Dëgg ko foofa daal di toj, ndaxte nag kenn ku ci nekk sa xam nga droit nag daal di créer la la neex, daal di def say yëf. Léegi nag dama lay daal di jox nga daal di tàggoo rek, sama xarit bi nag.
Waaw, di la jërëjëfal ma copine, di la wax tey kontaan naa, di jërëjëfal waa équipe Rewmi TV, di sant waa Sénégal Ndiaye, di sant équipe Ndelis bu baax a baax. À vous aussi mes clients, je vous remercie infiniment pour la confiance que vous avez donnée à Ndelis. Merci beaucoup, di leen wax à très bientôt ci ay plats yu neex, ci ay plats yu toj, ci ay plats yu sain sain wa sain, daal di équilibré. Merci beaucoup.
Merci ma grande sœur.
Merci à toi aussi.
Cheikh, fa lay jóge nag daal lay remercier yow sama xarit bi bu baax a baax, di remercier ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ndelis Traiteur, ndaxte nag nee naa la dañuy defar sucré di defar salé, kon ñoom bàyyiwuñu dara. Da ngeen nag daal di ñëw fi nga xamante ne nii moo di Maris, ngeen daal di seet si waa Ndelis Traiteur. Joxe nañ numéro téléphone bi, joxe nañ adresse bi fu mu nekk. Ñoom dañuy commandé mariage, ngénte, céet, takk ak lu mu mënti doon, ba ci soirée, ba ci anniversaire rek dañ koy defar. Cheikh, merci beaucoup, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy waa Infos Rewmi yëpp, ñoom tonton Babacar, Galaay Mbay, Khadija sama yaay, na mun naa la nag nga ñëwaatal. Cheikh, jaajëf.